Ma chérie, nuyu naa la.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Man Yémi Diko.
Lan nga ci Awa Gaye?
Awa sama rakk la, sama doomu ndey la.
Lan nga mën a wax ci moom?
Xanaa baax, yaru ak yiw ak bëggu famille.
Ndeysaan.
Waaw, loolu lañ mën a wax ci moom. Di ko ñaanal aussi sëy bi yàlla na doon sëy bu barkeel, yàlla na nekk sëy bu takk ci aras, mu dem ba ci taawloo Seydina Mouhamed.
Ndeysaan. Aïcha, mu taawloog Seydina Mohamed, tey di bisam, muy sa doomu ndey di lépp, ngeen jóge Gàmbi ñëw gën koo dooleel. Nan ngeen dundee bis bi tey?
Bis bi xanaa kontaan. Kontaan daal lañ ko dundee, ndax moo ñu jaral. Man jóge ma Gàmbi, man Tamba laa jóge.
Tamba, waaw.
Moo jaral mu jóge Tamba ñëw fi ak sama borom kër muy nijaayam. Parce que nijaayam la aussi, sama borom kër aussi nijaayam la. Man rek magam laa, mais sama borom kër nijaayam la. Kontaan ci bés bi rek moo ñu tax a ñëw.
Lan ngay wax monsieur Sylla, monsieur Sylla mi di borom këram?
Monsieur Sylla dañ koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yokk barke Seydina Mouhamed. Te yi tamit mu gën ñoo téyel suñu rakk ji. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax.
C'est important, surtout nga xam ne milieu bi c'est pas du tout évident.
Waaw, vraiment.
Mais gëm nga ne daal dina gérer?
Non, day gérer parce que doomu sëykat la.
Dégguma da nga ne.
Waaw, day gérer, doomu sëykat la. Yaayam daa sëy ba dee, kon day moom day sëy. Doomu sëykat la, foog mu sëy, day gérer. Loolu ragaluñu loolu.
D'accord. Aïcha, mu ngi noonu, sëram ngeen dégg noonu mu koy wax, waaye ba tey ñu ngi seenaat beneen sëram boo xam ne ñoom ñaar maas benn lañu, ñoom ñaar copie collé Awa Gaye moom la ñuy seen ni. Moom it dañ koy bàyyi mu daal di def tuuti témoignage. Ma chérie, nuyu naa la. Niroo waale Awa Gaye ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Yéen ñaar ku dàq? Man ci Awa laa far de, moo la dàq de.
Waaw, moom dàq.
Tur bi naka la?
Anti.
Anti, nan nga dundee bis bi tey, sa mag ñu koy maye fii?
Ah, xanaa kontaan rek, kontaan bu baax a baax a baax, macha Allah, sama mag la. Waaleykum salaam. Maa ngi koy ñaanal bés bi, yal na ko jik moom ak borom këram, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak I don't even know what to say.
Gambien 100%, waaye itamit sénégalo gambien, nee nañu benn dëkk la, kenn mënu ko xar ñaar. Tey ngeen jógee Gambie ñëw teewee bis bi.
Waa, xanaa kontaan rek. Waaw, mu nekk mag bu baax, mag bu yëg mbokkam, rakam, spécial ay rakam. Xam nga, amul lenn loo xam ne nii mun naa ko bañ a def, ak lépp lu ma munti téye foog ma bàyyi ko ma ñëw. Sama mag la, moo na ko jox ma.
Lan ngay wax monsieur Sylla mi di borom këram?
Ah, na ko muñal, jigéen motul, na ko muñal, yërëb ko, yiir ko.
Mu yiir ko.
Waaw, aar ko, waaw.
Tey ñu dem muy liggéey TFM ba jël ki nga xam ne moo di Bouba Ndour, bàyyi la ko boppam. Gis nañu témoignage yi Bouba Ndour def, dem na ba ne seen famille gi mbokk ngeen.
Waaw, Bouba Ndour ñu ngi koy sant di ko gërëm. Amuñu leen lu ñuy def lu sant ko, gërëm ko ci jàppale bu mu jàppale suñu mbokk, suñu mag, waaw.
Mais tey bis bi cofoo leen ko, parce que bi ma xoolee sachet yi rek li ngeen ci def ci biir moom, macha Allah, daan naa dem takk bu ne, mais takk bi moom mosuma ko gis. Def ngeen ba dugal zam-zam ci biir.
Macha Allah, macha Allah, xanaa kontaan. Waaw, di dellu di sant Yàlla.
Mu mel ni bis bi cofoo leen ko daal, da ngeen ko jëlee dënn.
Déedéet, jëluñu ko dara, waaye sant Yàlla daal. Waaw, sant Yàlla moom.
D'accord, ban message ngay jox seen chéri nag?
Comme li ma waxoon rek, na ko téye ni jigéenam, muñal ko, jigéen motut. Waaw.
C'est important.
Waaw, jigéen motut.
Aïcha, merci beaucoup ma chérie.
Merci. Thank you so much.
Aïcha la plus belle.
Thank you. Thank you so much.
Aïcha. C'est bon.
Kii mooy kilifa, kii mooy, waaw, kii mooy kilifa gi.
Waaw, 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 buñ ci àggee. Waaw.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañu bëggoon ñaan rek ngeen renseignement yi léegi soo ko jublu ci mbir yi. Ku góor ki ñuy ñaanal jabar, ki ñuy ñaanal jabar, ban tur moo ne ci gannaaw bi? Maxtaar Sylla. Maxtaar ak Moxtaar di bokk. Matar, Matar, Matar wala Maxtaar?
MAC.
Dama bëgg lu mu conforme ak carte d'identité bi.
Dama koy bëgg wax MAC kay, MAC la.
Alors Bouba, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen delloo ziar.
Lan nga ñuy wax ci bés bi, bés mbégte bi?
Ah, kontaan rek, kontaan si bis bi, si cër bi nga xam ne Awa Gaye def na ma ko, mais aussi def na ko waa Télé Futurs Médias yëpp. Lii mooy wane ni ñun on est une grande famille. Malgré li ñuy def, des fois ñëpp dañ ciy jot, mais relation yi ñu am weesu na, Yàlla xam na ni weesu na cadre liggéey. Mooy wane tey jii bis bu mel ni am. Mais li si ëpp solo mooy Awa Gaye dafa jógee beneen dëkk, mais du sax beneen dëkk parce que Gambie ak Sénégal benn la, mais mu ñëw fii di fi représenter Gambie, ñëw fii ba intégré, ba nekk vraiment fépp foo xam ne sénégalais yi ñu ngi fay nekk. Donc mu ñëw ba Yàlla tey jii nii am ku ko gis bëgg ko, mu delloo ñu cër bi. Donc kontaan rek, di kontaan, di gërëm am benn xarit bu tudd Lamine Manga, parce que Lamine Manga moom moo ko wax pour mu ñëw Sénégal. Bu mu ñëwee seet si ma, vraiment mu ku ma kontaan la, ku mën liggéeyam, ku yem. Ñu ngi koy ñaanal sëy bi, Yàlla def si barke ak njaboot bu barke.
Ñu ngi dégg ci biir nga naan yéen ñaar ñaari famille dem ngeen ba nekkatul liggéey ak employeur, waaye tamit famille la. Lu tax nga wax loolu?
Waaw, famille la mooy en fait je le dis généralement. GFM. Man de en tant que kilifa, li may prôné bu may ñi may liggéeyal mooy famille. Mooy du ma xool sama ku may liggéey, du ma bugguma wax di wax employé, parce que ñun ñëpp ay collègues lañu. Des fois nag c'est vrai que liggéey bi ñuy liggéey malheureusement dafay bëri interprétation, day bëri lu bëri, mais lii dafay firndeel ni nit ñi li leen boole dëggantaan weesu na sax ay contrat ak lii dañu nekk une famille. Te peut-être am na noo xam ne su ma ko demee woon ak moom du ma jox cër bi. Waaw, te du moom rek, bëri na si ñoo xam ne ñu jigéen ñuy liggéey foofu ñoo xam ne cëru bàyyi lañ ma jox, papa sax lañ may woowee, te loolu lu ma gëm la. Donc Yàlla nañu Yàlla may.
Intégration biir TFM nan la demee? Parce que ku ñëpp xam ne aussi TFM nekk na benn chaîne leader ci bépp chaîne, bëri na concurrence ak bëri na.
Waaw, non, mais en fait Awa moom bi muy ñëw déjà amoon na métier, moom naturellement amoon na déjà du talent, parce que talent aussi am na solo. Et puis elle a bien compris, ñun tam ñu encadré ko, ñi mu bokkal liggéey bi. Xam nga Awa ñu gën a bëri si Yeewu Leen lañ ko doon gis. Donc ñëpp ñu mu doon bokkal Yeewu Leen, muy xale yu jigéen ñi, muy Pape Cheikh, ñoom ñëpp mettre ko à l'aise ba mu intégré comme le Sénégal ak Gambie. Intégration sax amul parce que même dëkk bi la. Te vraiment elle a été intelligente, ñu koy ñaanal comme ci cadre sëy bi, Yàlla na ci seytaane vraiment génn, sëy bi am njaboot yu barkeel. Kontaan naa trop vraiment si
En tant que parrain, lan ban message ngay dénk sa goro monsieur Sylla?
Waaw, maa ngi koy ñaanal rek, maa ngi koy ñaanal parce que li ma dégg si moom xel dal na, te am nañ ci yaakaar. Xam nga Yàlla nañu daal seytaane musal, sëy bi am barke. Jërëjëf, kontaan naa, merci.
Amiin, merci.